Li nga xam ne mooy Abass Fall. Jamono jii jël na li nga xam ne mooy mairie bu Dakar. Tey jii sa xarit, sa doomu ndey, moom it aussi nekk koo xam ne soxla na mairie bi, mais dafa nekkoon koo xam ne bokkul ci boobu la élection. Xam naa rek jamono ji day xaar élection prochaine, élection bu ñëpp di xaar muy, je pense, 2027.
Waaw, élection yi ñëw, élection yi di ñëw 2027 la, incha Allah.
Incha Allah. Moom muy Khoureychi Thiam. Tey jii, ban jàngat nga ci mën a indi ak ndax boobu la élection ni ñu ko tëggee yoon la? Ndax boo xoolee ñenn ñuy gën naan c'est pas légitime. Dañoo jaay doole ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ba nangu li nga xam ne mooy mairie bi si loxoom. Diggee la woon en fait lu ñu jëfee.
Bon, li may wax si loolu rek mooy man Pastef laa bokk. Donc Pastef su amee ndam, day mel ni man am naa ndam. Di wax ni que élection bi, comme li nga wax rek, yoonu Khoureychi Thiam nekku ci, parce que Khoureychi Thiam instant yi mu ngi ci liggéey bi nga xam ni moom la ko président de la République dénk, muy FAISE, fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur. Moom loolu talatul nelaw. Khoureychi day daw rek. Donc moom mu ngi ci liggéey boobu parce que loolu lañ ko nommé, ci loolu la war a dox pour mën ko avancer. Loo mu ngi def recouvrement bi, yóbbu na ko foo xam ne peut-être moom dina def bilan am, yóbbu na ko fo nga xam ne que mos fa woon nekk, ay taux zéro la ko fekk, yóbbu ko fu sori. Yaa ngi comprendre? Donc du coup di finance, dem na fi ay Mauritanie yëpp, Canada la jógee, États-Unis. Donc kooku mu ngi ci liggéey bi ñu ko sant. Donc objectif am mooy mu def résultat ci FAISE bi ñu ko dénk. Léegi nag, concernant la mairie, Khoureychi Thiam n'était pas candidat. Encore une fois, Khoureychi Thiam bokkul ci conseil municipal yi. Khoureychi Thiam du conseil municipal, direct administrateur du FAISE la. Léegi conseil municipal yi, ñoom ñoo bokkoon ci élection bi, ñoom ñoo doon tànn ci seen biir kan moo leen di jiite. Ñun nag, man damay wax, man sama position du changer. Man je suis avec Khoureychi Thiam à 100%. Te man su ma demee ba ànd nit, su ma demee ba lay yéene dara, Khoureychi Thiam su ma ko jéré woon mairie Parcelles wala mairie Kédougou, dama naan ko: sawaay, man su fekkee da nga jël nar a jël mairie bi, xam nga, si ay naxante, man du ma ànd ak yow. Mairie bi ngay jël day fekk réew mi, dëkk bi nga nekk, ñu jël ko ne: ah, yow de yaa ñu doy doomu dëkk boobu, les dignes fils de cette ville yëkkati ko na la am mu nekk lu légitime. Xam nga, lu légitime ak lu légal bokkul. Loolu lu légitime lay doon, du ay sa 80 personnes ak 85 personnes ñoo la koy jox, mais day nekk une population dakaroise bu ni: ah, ñun waa Dakar ñëpp, kii mooy suñu maire. Bu boobaa
Boo waxee loolu, xanaa kon da nga naan ñii dañoo jaay doole.
Non, jaay doole amu ci. Ñoom préfet bi moo tëgg élection yi, élection yi am si yoon, ñu voté ci yoon. Xam nga, après Abass Fall gagné, ñu koy féliciter, suñu frère de parti la. Donc Abass Fall sama frère de parti la, man Pastef laa bokk. Nee naa la ndamu Pastef mooy sama ndam, te kontaan nañ ci parce que maire bi nag.
Wax dafa mel ni da nga xajamal victoire boobu. Parce que yaa ngi wax que ni bu doon tey jii ki ngay àndal, da nga naan ko mu jëlee mairie bi ci li nga xam ne population moo ko jox, mais pas conseil municipal, c'est pas ñooñu ñoo voté ba mu mun ko jot.
Non, xam nga Abass, situation bu mu jëlee maire bi, c'est compréhensible. Ça veut dire moom maire amatul, ça veut dire fekk na ni maire amatu fa. Yaa ngi comprendre? Ñu jox benn maire, Ngone Ndoye je pense, muy doxal, mais sa Dakar centre si boppam. Préfet bi xam ne que projet yi doxul, mu ni day def élection pour ku ko gagné. Mais man dama ni man li ma gënal, man laa wax, man loolu man la concerné. Li ma gënal mooy que man ki may àndal su demee bay gagné dara, da koy gagné légitimement, fekk population bi moo ko jox, pas une groupe de personnes. Comprendre nga? Man foofu laay waxee. Ça veut dire population dakaroise yëkkati nag kii mooy suñu candidat, ki la ñuy porter à la tête de la mairie. Loolu c'est légitime, loolu dafa neex. Day mel ni Ousmane Sonko tey, ñëpp ko kii, ñëpp ko nangul. Tey Ousmane Sonko, Sénégal moo ko nangul. Su bëggoon Dakar gi dafay toog. Yaa ngi comprendre? Donc du coup loolu mooy légitimité. Légitimité ak légalité bokkul. Nee naa la Abass dama koy féliciter, sama frère de parti la, sama frère de parti la. Ma koy wax encore une fois, dama koy féliciter parce que ndamu passé la. Parce que bul fàtte ne mairie bi Ousmane Sonko moo ko dénkoon, waxuma la jox de, dénk, moo ko dénkoon Barthélémy Dias. Barthélémy Dias jox ñu ko woon suñu maire, dañ ko dénkoon. Ñu dem ba ci biir ñuy dindi ab affaire, problème am si Abass bi si la bokkoon, affaire conseiller, affaire yooyu, may bañ nekkee si ay problème, mu am nu mu doxee, am ay sorties yu mu def, loolu moo indi clash bi. Yaa ngi comprendre? Donc moom laa lay wax sànq, àndoon nañ ba benn moment bi àndatuñ, parce que nit ñi nag soo mënatul àndat moom da ngeen di tàqalikoo.
Léegi ba tàqali ko, li nga ko joxoon, da nga koy nangu.
Ah bon, ça dépend, ça dépend. Yow mu nga ko woowee nangu, mais man Non.
Loolu nga wax nii kay. Li nga wax laa wax.
Non, dama ni nit ki soo leen àndee, soo leen di ànd ba mënatu leen ànd, da ngeen tàqale ko. Ça veut dire man moment bi may wax mooy moment bi nga xam ne que problème am na, moom mu génn publiquement tiré si kaw Sonko. Yaa ngi comprendre? Ñu invité waat ko jàkkaarloo, mu tiré waat si kaw Ousmane, tiré si patriote yi. Xam nga li mu lu mu wàcc woon yëpp mu lekkaat ko, parce que moo fi doon wax Sonko fi gën, ñu naan moo fi gën a yées. Donc du coup boobu tàkkalikoo nañ, moom jël na gauche, jël na droite. Ñun ba ñuy tàkkalikoo Barth boobu élection amagul, xamuñu sax nañ gagné, parce que moom moo jël yoonam. Ñun on était toujours fidèle à Barth. Yaa ngi comprendre?
So on était toujours avec Barth. Yoo xam nga ku jël mairie de Dakar ñoo jox la ko, bàyyi ay partisans, xam nga ne kooku bëgg na la.
Non, question de soutien la woon. Barth dafa doon dem, ngeen bokk yoon, ngeen bokk ngeen di xeex di moins. Tey jii ngeen soutenir ko, moom tam mu soutenir leen. Loolu moo ci am ba tey mu falu. Je pense foofu dënk amu si. Da ngeen doon xeex nit.
Non, dénk la.
Yow nga xam ni comme ni ñu naan kii sama ennemi la, yow boo nekkee sama xarit, kii sa ennemi, da ngeen bokk boole seen doole.
Dañuy sot.
Ngeen sot benn nit. Tey jii moom mu dem ba jot ci problème am, boo leen tàqalikoo kay, ku nekk war na gérer li nga amoon nga gore ci man. Loolu laa yaakaar toog ba élection jot nga nangu ko ci loxo comme ni nga ko waxee.
Waaw, moom laa lay wax. Nekkul moom laa lay wax, Nee naa la nekkul ñun ñoo ko nangu. Ça veut dire dama la dañ ko dénkoon. Xam nga tey jii même premier ministre dañ ko dénk place bu mu nekk. Président su ko neexee xëy bind décret mu génn. D'accord nga? Kon donc du luñ ko jox, luñ ko dénk la. Léegi
Non, ku population nommé, dënk amu ci.
Non, xam nga la moo tax ma la dénk?
Premier ministre mën nañ ko dañ ko dënk parce que dañ ko président moo ko nommé.
Waaw, moom laa lay expliquer.
Mais ke population moo ko fal.
Waaw, moom laa lay expliquer.
Donc bu dënk di am, population bi lay doon.
Ça veut dire Ça veut dire population bu ko voteel. Ça veut dire dénk bi lan moo tax ma wax ko? Man fekke naa lépp. Yaa ngi comprendre? Dañ doon choisir candidat Dakar. Am na ñeneen yeneen profil, am na ñoom si parti bi lañ bokkoon. Ñu wax ni que nañ jëm Barth, nañ jël Barth. Moo tax ma ne dañ koo dénk. Ça veut dire Ousmane moo jëloon ca kër guy gi di décider instant boobu. Ousmane Sonko moo ni Barth, moom moo défendre Barth fépp, ñu samp ko Dakar. D'accord nga loolu? Léegi nag Ousmane Sonko ñu bëri ñëpp mu ne képp ku nga xam ne man lay votel, ñëwul votel Barth. Ça veut dire votel moom mooy votel nga Barth. Ça veut dire Ousmane Sonko daf ko dénk loolu noonu, pouvoir Dakar dañ ko dénk. Mu neex ko mu naqari ko, dañ ko dénkoon Dakar, dañ ko dénkoon nag. Du ñun ñoo ko nangu. Administration moo ko tegaat ci yoon. Gars yi voté, ah, Abass Fall jël ko unanimement. Donc loolu dénk la woon di wax ni que ñun nekkul dañ ko nangu.
Ah, moom d'accord ko de.
Waaw, mais mën na ko bañ a d'accord.
Ko jaay doole.
Waaw, d'accord.
Xam nga lu ne mu ngi koy wax, mais bon.
Waaw, loolu mën nañ ko d'accord. Xam nga mën nañ d'accord ni dañ ko jaay doole, moom mën na wax loolu. Parce que tey jii nii soo ma fekkoon fii nga dénk ma daal nangu ko, da nga su la neexee nga takk rajo yi di wax. Mais moom xam na ni ñun nanguwuñ ko, suñ ko doon nangu duñ ko jox. Ça veut dire que ni tey préfet moo organisé élection. Ça veut dire moom am na benn affaire bu mu am, justice dina prononcé wu le 18, n'est-ce pas? Moom dafa dem cour suprême.
Non, je pense rendre nañ ko ba pare, non?
Non, le 18 dina am benn verdict bu war a am le 18, incha allah. Le 18 dina am benn verdict.
Mais jour bu élection bi di am, verdict génnoon na.
Non, boobu cour d'appel.
Ah ok, waaw.
Donc du coup am na benn verdict bu muy xaar, ñu xaar. Léegi nag su fekkee boobu jox nañ ko dëgg, ñu xam ne justice nga rendre dëgg. Su fekkee ne que dañ justice dañu ko ah amoo dëgg sa waay, mu dem toog rek defar waat xaar 2027 wala 2029 incha allah. Comme que mooy borom Dakar, su fekkee àndutoon ñun peut-être dina gagné Dakar, mais yaakaar naa ne ba mu àndul ñun bureau de vote am sax gagné wu ko. Kon moo tax ma la woon dañ ko dénk ku gañewul bureau de vote am, koo xam ne ba mu àndeet yow gagné na lépp, ngeen tàqali ko gañewul bureau de vote am, kon xam nga ne loolu dénk la.
Waaw, mais dénk la, ah, comme ni nga ko gisee rek, mais jamono ji taxawaayu Khoureychi Thiam jëm 2027.
Taxawaayu Khoureychi Thiam moom laa lay wax rek. Xam nga Khoureychi jàmbaar la, Khoureychi jàmbaar la. Xam nga Khoureychi su may wax ci moom, sago laay waxee ci moom, je l'aime bien, mais sago laay wax ci moom, mais dama xam ne jàmbaar la. Gis nga Khoureychi, wallahi la azim, lu mu def si xeex bi 90% laa lay wax patriote defuñu ko. Ñëpp ñuy fëgg seen dënn naan def naa si xeex bi, defuñu ko. Ousmane Sonko xam na loolu. Sëñ Abdou mi nga xam ne que mooy sëriñu Ousmane Sonko wax na ko, sëñ Cheikh Thioro wax na ko, deuxième vice président assemblée, ñoom ñëpp wax nañ ko. Ça veut dire ñoom fekke nañ. Khoureychi, il s'est tué pour ce projet, il s'est donné corps et âme pour ce projet. Lépp lu mu amoon dafa miraas boppam pour projet bi. Pour lan? Ousmane Sonko. Khoureychi carrière internationale am la dagg pour projet bi. Donc kooku li ko projet bi jaraloon jaralu ko ñu bëri. Am na ñoo xam ne que pour ñoom projet bi dee na, am na ñoo xam ne dañoo wax bu leen waxat ci projet bi. Instant ñu ngi nekk ay ministre, xam nga. Donc du coup affaire yi gëm-gëm la. Man damay dem ba yërëm ko. Parfois Khoureychi dama doon dem daan gars yi dañuy dem ba ko mais ay li ngay def ñu est-ce que jar na ko? Khoureychi am na benn jour boo xam ne que dafa dem bu mënatul bañ jàppe Ousmane, dafa daanu. Wallahi azim, bu mënatul mu ne su mën si moom day bàyyi bakkanam ndax projet bi, mais Ousmane kenn du ko def dara. Xam nga kooku sooy wax ci moom, waxuma ko ndax far, waxuma ko ndax sama frère la wala quelque chose quoi, je le dis parce que man dama fekkee, yaa ngi comprendre. Donc kooku taxawaayam lenn kese la mën a doon: liggéey liñ ko dénk FAISE, continuer liggéey, xëy heure. Khoureychi 8 heures, 7 heures 30 lay xëy. Khoureychi xam nga mën a lay wàcc? Khoureychi ay 21 heures, 22 heures lay wàcc. Te Khoureychi képp mooy directeur bi nga xam ne que soxla woo ñaan audience pour dem gis ko wala rendez-vous. Khoureychi da ngay ñëw déclaré wu gis ko, tëjalul kenn portam. Loolu sénégalais yi dem FAISE xam nañ li may wax. Donc kooku am ko dafa baax. Di si profité, lu tax man la am ko dafa baax. Gis ngañ Pa Abdoulaye Seck, maa ngi koy jaalee de passage, mu nekkoon patriote bu nga xam ne première heure mu gaañu démb. Xam nga tey Ousmane mu ngi daara musi pour
Mais foofu xanaa di nga fa ñëwaat parce que ñenn ñu ngi naan dafa am négligence.
Waaw, foofu laa doon ñëw. Moo tax ma ni la Khoureychi tëjalul kenn buntam. Heure boo ko bëggee gis da ngay dem bindu gis ko, jarul sax ngay laaj laan rendez-vous. Tëjalul kenn buntam, soo ko woowee jot ko. Foofu laa doon wax. Moo tax ma ne maa ngi jaale Pa Abdoulaye Seck, Parce que xam nañ ni patriote yu bëri, Maty Sarr Niang tey publier na ko, patriote yu bëri gars yi dañ leen négligé, dañ leen seetaan. Loolu mooy dëgg. Yaa ngi comprendre? Am na ñoo xam ne DG wala yenn ministres yoo xam ne mënatoo leen jot, te xeex bi mu méttee booy ñoo ko xeex. Tey jii cere buur bi ñuy lekk, deretu booy yéen ñàkk booy yi ñoo ko siim. Ñun xam nga la moo tax duñu ragal xaar di taxaw jàkkaarloo gars yi di leen wax dëgg. Man dama leen xool ci bët wax leen dëgg, parce que ñun nee naa la man 8 ans laa def parce que dama fekk lu bëri, xam lu bëri. Donc ñun ñoom projet li ñuy gundaandaatee di ci nguuru, ça veut dire booy yi nga xam ne ñu ngi ci suuf. Man sama classe gi taxuma wax, mais booy yi nga xam ne ñu ngi ci suuf, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñoo ko xeex, cotiser ko, ñàkk ko, tuur ci seen deret, seen i ñii ñi dagg ci seen tànk, ñii seen loxo, ñii amatuñu ngóora. Xam nga loolu yëpp nga boole ko 2 ans ñuy laaj justice, 2 ans gars yi di laaj justice, 2 ans.
Dégg naa woote nañ manifestation samedi.
Bien sûr, le 30, parce que 2 ans nga gagné nguur, xam nga def li nga war a def yëpp, 2 ans ngay laaj justice, gars yi mënuñu ko jox, te yow joxe nga sa deret, joxe sa xaalis, joxe sa lépp, yow tu as tout donné. Am na ñoo xam ne seen àddina dafa yàqu ci projet bi. Xam nga Pape Abdoulaye Seck kan moo ko gënoon sonn, force spéciale, ñu tëj ko mu feebar, dem pavillon spécial, rëcc, ñu jàppaat ko. Xam nga tey ji su gaañoo, projet bi mooy nekk di effondré wu, comprendre nga? Donc loolu mooy gis nga kaam wax la dara Pastef, man dama xam Pastef. Gis nga lii nii, gis nga lii suñ ko réglé wul, wallaahi mooy tas Pastef. Pastef su ñàkkee élection, dossier yii nii moo koy ñàkkloo élection, mooy booy yi ñu rey, booy yi ñu rey te gars yi defu waxuñu si, defuñu si dara instant yi. Donc loolu xool lañ koy waxee, parce que ñun dañoo fekkee. Man gis naa ay nit yoo xam ne dañoo dañ leen dóor bal nii ñu daanu. Xam nga am na nit yoo xam ne que tey jii mooy loolu, xam nga ay séquelles lañ ci am. Am na ñoo xam dañuy jékki-jékki yuuxu su lëndëmee, mënuñu nekk fu leer, fu lëndëm rek la ñuy nekk, parce que fu ñu leen tëjoon.
Touré benn la si nit yooyu nga xam ne ñu ngi koy tudd, ndax moom saa su ne mi ngi génn di woote li nga xam ne mooy justice, mais day wax que ni gars yi dugal na recours, def na nii, mais ba tey rien. Loolu comme li ngay wax rek, day dem ba day perte loo booy confiance bi nga xam ne am nañ ko si ñu leen jiite.
Waaw.
Tey jii booy xeex buñ ci xeex yëpp, ay nit a si toog di si bànneexu, fàtte booy.
Waaw, man mën naa ni booy bëri gars yi am du ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne que ils sont très présents, mais am na ñoo xam ne que la majeure partie, les 70 % fàtte nañ booy. Man maa ko wax, dañoo fàtte booy, talatuñ booy, ñii wuyootuñ téléphone, répondre ñu message, te booy yooyu ñoo la doon xeexal, booy yooyu ñoo fi nekkoon, ñoom nga doon woo naan saa yi génn leen. Leader yi si bëri daanuñu génn, ñi si bëri ñuy jouir si poste yi daanuñu génn, booy ñoo doon génn xeex xeex bi. Yow mënuma jël match.
Xam naa si ay nit, ndax bu gouvernement bi taxawee, man si laa leen commencé sax gis si presse.
Mu ngi noonu. Donc du coup ñooñu ñëpp dañoo làqatu woon, xam nga seen i affaire la ñuy lijjanti kërëb kërëb, affaire de copinage pour yóbbu leen ci kaw. Mais booy yi gën a xeex ci projet bi, jëf jariñoowuñ ci projet bi, booy si gënoon sonn jariñoowuñ ci projet bi, te ñooñu ñoo tax ñu naan projet bi tey Pastef soo demee ba effondré wul, Ousmane Sonko na xam ni du leader am yi de, booy yi ñoo tax gars yi defaluñ ko luñ ko bëggoon def, tënk ko tegee ko boor. Booy yi ñoo tax nga jot nguur, seen deret, seen ñaq lañ cotisé. Booy yi dañuy wax ci projet bi, kenn Mu ngi noonu, te kenn mënu leen tere wax ci projet bi.
Sénégal dafa bañ injustice.
Booy dañ ciy wax, te ku ñu war a waxal dañuy wax yow at ko kilifa goo mënti nekk, parce que tey jii ñu ne ñoom la woon, te parce que Pastef nu mu ñëwee pouvoir la, ça veut dire Pastef ñëwul pouvoir pour benn financement, benn financement ñëw ñu jox leen pouvoir, ñu toog tegal seen tànk naan les cadres sont là. Non, Pastef dafa ñëw pouvoir, ñun ñoo doon corriger patriote, booy patriote ñoo doon corriger, ñoo doon joxe seen ñaq, ñoo doon wàcc ci terrain bi, ñoom lañ doon jàpp, ñoom lañ doon dóor. Yaa ngi comprendre? Te mosuñoo daw, mosuñoo bouger, fii lañ nekkoon Sénégal gii, gars yi di leen traqué bu mu metti. Donc kon ñooñu noonu ñoo waroon nekk ñi ñu njëkk a jël en charge. Man buñ defal dara Sénégal, mais boo yooyu dañu waroon teel a jël en charge. Mais 2 ans, presque 2 ans, booy di réclamer justice, ñii lu ñu fajoo amuñu ko, ñii lu ñu lekk amuñu ko, ñii Korité, Tabaski dañuy taxaw ñu ngi ñëw li la woo kaan lii, mais ñi ñu doon xeexal mënatuñu leen jot, amatuñ accès si ñoom. Ñii changé nañ numéro, ñii soo leen wooyee suñu xamee ni ah booy dañ may sonal, coupé, dama ton seen message, am nga yeneen xarit yu bees. Donc loolu moo dul yoon, te loolu tant que Ousmane Sonko réglé wu ko, projet bii nii du fu mu jëm du neex. Loolu laa amoon lu may wax ci boobu.
Ñu bàyyi la rek nga joxe li nga xam ne mooy sa dernier mot ci boobu les, je sais pas, mun nga commencé loolu rek jëmale ko si kaw Fallou Fall bi, ambassadeur femme divorcée yi.
Sama xarit yi.
Xam nga ak tey jii boo amoon conseil boobu gouvernement bi seen taxawaay.
Waaw, man foofu laay mujjee, fi nga mujjee laay commencé. En fait gouvernement bi, conseil bi ma leen jox rek mooy nañ gën a déglu peuple bi, nañ gën a jige peuple bi, parce que peuple soo ko soree, électorat bi sore la, parce que da lay wóor ni tey su fekkee 54 % nga ñëwee au pouvoir, soo defee 5 ans tu vas descendre. Ñu xam politique yëpp, xam stratégie, xam nañ ni que lu mu dee dee tu vas perdre 15 %. Tey booy yi nga rendre justice suñ geddee, ñi nga xam dañoo xaar loi homosexualité suñ geddee, yaa ngi comprendre, Ñooñu du mu dee dee yóbbu nañ 15 pour cent.
Waaw, mais foofu bëggoon naa taxaw tuuti de, parce que xanaa dafa cautionné ngóor jigéen?
Non, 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 jamais.
Parce que maa ngi gis ba léegi nekkoon na si loo xam ne bokkoon na si lu Pastef doon xeex. Gis nañ fi Ousmane Sonko tudd na ko ba taay, wax que ni même bu fi Mélenchon ñëwee, wax na que ni Pastef wala boog ñoom cautionné ñu benn yoon góor jigéen, te bokk nañ si li nga xam ne ñoom dañ koy xeex. Gis nañ aussi Dame Mbodj, sortie yi nga xam ne daan na ko fi def, mais bu gouvernement bi taxawee, leneen la wax lu wuuteeg li mu doon wax. Gis nañ ko fi si ñeneen ak ñeneen. Tey ji El Malick, bu ko journaliste bi laajtee aussi, muy président Assemblée nationale, bu ko journaliste bi laajtee ci jëm ci mbirum góor jigéen yooyu noonu, tontu bu leer. Boo xoolee journaliste da doon ree, parce que nekk na mbir moo xam ne dafa soxal Sénégalais. Booy bëri bokkoon na si loo xam ne dañ ko doon xeex. Taxawaay Pastef ak gouvernement bi tey ci ndax ni nga ko gisee ni lu daal xel la?
Waaw, xam nga ñoom comité bi waa Sàmm Sa Jikko la, je pense.
Waaw, sàmm. Waaw, sàmm, waaw.
Je pense ñoom la. Gars yi recevoir nañ leen, xam nga, waxtaan nañ ak ñoom, xam nga, jox nañ leen projet bi. Gars yi, député yi ñu ngi koy càmbar, di xam ne que instant période bi ñu leen recevoir at après dafa amoon lu ñuy woowee vacances parlementaires. Député yi, je pense semaine bee passée la ñu reprendre. Donc si travaux yu projet yi nga xam ne que war nañ ko def la bokk. Donc di wax ni que Pastef dafa am lu ko Sénégalais yi di xaar ci lu bëri, ay points yu bëri yu ko Sénégalais yi di xaar. Gouvernement bi dañoo war a jig, moo tax man la dañoo war a jigee gën a jigee population bi, parce que tey jii soo jigul population bi, doo xam jàmbat population bi. Te di wax Ousmane, président Ousmane, bon, premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, di leen wax ni que renseignements généraux yi baax nañ, mais di déglu population bi ci suuf moo gën a baax. Parce que tey jii gis nga nguur dafa garaaw, nguur dañ lay tëj, dañ lay bunkeriser ci fenn. Ñoom li nga bëgg a dégg, am na ñoo xam li nga bëgg a dégg lañ lay wax, am na information xam da lay rëcc, am na ñoo xam dina xew ba pare ba romb nga koy soog a xam. Ku weddi laajal ñoom Macky wala ñoom Abdou Diouf wala quelque chose comme ça.
Donc ils disent que président moom mooy nit ku gën a renseigné wu si réew mi, mais boo xoolee comme li nga wax ni rek, ñu nekk ci mbedd bi sax ñoo ko gën a xam li xew si.
Waaw, parce que am na information xam du ko jot, parce que le président est très occupé entre ses voyages ak yi muy defal, ba nga xam ne am na information mënu ko jot. Moo tax ñi ay collaborateurs am, ça veut dire les ministres, les DG, ñoo war a gën a jege population, parce que ñoo gën a flexible. Parce que man DG yi laay wax parfois, DG yi, yenn DG yi, wax dëgg Yàlla war nañ gën a yokk jom quoi. Parce que tey ni ñu leen falee la, ça veut dire dafa metti woon Sénégal 2021 ba 2024, amul dara aram, amul dara, xeex lañ def, xeex, xuloo, saagante, yaa ngi comprendre. Ñu ñëw jël nguur gi, am na beneen taxawaay bu ñu war a taxaw bi nga xam ne que moo gën di changer wala di aju booy. Man booy rek moo ma si metti en fait. Man loolu daf ma metti parce que dama xam booy dañ may woo, dama siy gis ñu bëri, xam nga, ñoo xam ne que ñoom dañuy toog woo benn directeur, kii booy mënu ma jotati, kii affaire yi dafa changer. Donc loolu daf lay metti, te mu wóoroon ni la que yow fekke nga ñooñu ba ñuy saraxu booy pour ñu ñëw jàppale leen. Xam nga tey jii ñooñu soo leen wanee ginnaaw, élection su ñëwee, booy ñàkk ñu fayda, booy ñàkk ñu fayda de. Élection day ñëw nga woowaat leen, dañ na la saa yee xoolal foo jëm, parce que ba ma la soxlaa yow too woowoo ma, yow élection day jotaat nga votel ko, mu ñëw wanaat la ginnaaw. Donc loolu ñu bàyyi ci xel. Su ba fekkee Pastef bëgg na toog 50 ans yi ñuy wax, loolu la war a njëkk a bàyyi xel. Booy nañ leen gérer. La jeunesse représente plus de 75% de la population sénégalaise. Kuñ àndal ngay falu, kuñ àndalul nga ñàkk. Loolu yaakaar naa dinañ ci bàyyi xel.
Nga bàyyi nga nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan, tëj li nga xam ne mooy suñu interview.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Xam nga, di wax ni Sénégal réewum jàmm la, di kontaan ci la justice a été rendue au nom du peuple ci kaawu Fallou Fall. Di leen wax ni que ni lañ bëgg mu doxee, di wax ni que bu ñu fàtte booy les martyrs, ah ñooñu bu ñu leen fàtte ñooñu. Le 30 jox rendez-vous ñëpp le 30 juin si marche pacifique bi nga xam ne que mooy am pour booy martyrs yi. Di wax waa Guédiawaye, dimanche aussi on sera là avec le programme Nité, xam nga, avec le mouvement Juste bi nga xam ne que mooy regroupé képp kuy jeunesse ku nekk ci affaire islam di ci yëngatu. Ñoom ñoo ñu recevoir. Di wax ni programme bi day dox, ñu ngi ñëw Fatick, Mbour, Kédougou, Matam. On est sur la route, on vient et on sera avec vous, incha Allah.
Yéen a ko déggandoo gars yi, mu nekkoon kooku li nga xam ne mooy Mohamed Gueye Serif, moom moomu la di coach en développement, nekk ambassadeur yi ñi nga xam ne mooy femme divorcée yi. Mohamed, loolu mu nekk na mbir moo xam ne gars yi gis ngeen sortie bu am solo bi nga xam ne def na ko fan yi rek. Mu ngeen ko dem seetaan si li nga xam ne mooy page am, mais aussi waaw, mu ngeen ko seetaan aussi suñu page. Mu nekk lu am solo, nekk nit koo xam ne xam nga ay waxam boo koy déglu da ngay am benn aperçu si li nga xam ne mooy surtout nit. Moom boo xoolee sax seen programme boobu la di nité, mu nekk programme boo xam ne ñu ngi ko war a amal si 14 régions yi. Mu nekk programme bu am solo, ñu ngi si woo ñëpp ak ñëpp, surtout aussi sponsors yi ñi nga xam ne mën nañ leen si jàppale. Gis ngeen gars yi, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, bu dara xewee dañuy génn dem waxtaan ak ñi nga xam ne Xam nga ñoom la, ñoom ñoo yor kàddu gi. Te di leen bàyyi aussi ngeen seetaan vidéo bi, mais aussi di leen wéy di abonné, di liker, di ko partager aussi, ndax mooy tax li ñu liggéey muy jëm kanam. Jaa ngeen jëf.